Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Pape Ndiaye ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Ñoo ngi fii nag Médina, rue 11 angle 8, dibiterie la Mbote. Dibiterie bi nga xamante ne nag, Pape, rey nga fi sa bopp ci yàpp yi. Mbote 1 ñooy jaay xar yu ndaw yi, di ko lakk ba mu ñor xomm. Boo amee problème mu bëñ sax, boo ñëwee fii Boubacar Niang da nga ciy génn. Boubacar Niang nag la ñu toogal bu sunu làmb. Boubacar Niang nekk sunu làmb ba pare nekk promoteur, tëgg combat, taxawal benn combat, combat espoir, combat bi war a dox ci diggante Caatu Ngéwal. Gis ngeen ko daaw, def na deux sorties, xale la, espoiru làmb la. Bu jógee Yoff yëpp jóg, mu war koo seex ak Fils de Zalo, doomu Bawal, doomu Medina. Boubacar Niang nag moo tëgg loolu. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci combat boobu noonu. Ziar naa la, Alaaji Boubacar.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu internautes yi, di nuyu ñi ngay liggéeyal, Pape Ndiaye mi ak Beuz, voilà, ak petit petit promoteur, petit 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 production, voilà, mu ngoog. Di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu nag fi nga ma fekk nii di sama kër, di la Mbote 1, nekk fii si Médina, rue 11, ma dëkk fii. Et ñoom nag ñu fas yéene vraiment ànd ak man, liggéey ak man si samay journée, si kàttanu Yàlla.
Sa journée yooyu, balaa ñu si ñëw, daaw da nga tëgg làmb?
Bon, daaw collaboré naa ak Gibson Production si saison bi. Ñu jot a liggéey si deux journées. Benn bi yaakaar naa mi nga amoon le 3 février, diggante Bébé Ama ak Sang. Beneen bi le 17 mars, diggante Papa Yade, Papa Boy Djiné.
Ñu gis ni deux journées yooyu da doon fees. Ci mbër yi la woon wala combat bi ngeen togg jaay ko?
Waaw, je pense que si combinaison yi, parce que lamb moom, combinaison, Lamine, da am solo. Mooy xool ay mbër yoo xam ne bon, am na challenge sportif bu nekk seen diggante. Xam nga, c'est vrai que nit ñi dañuy, promoteurs yi dañuy appesantir ci aspect popularité, maanaam mbër bu siiw, mais à challenge sportif dafa am solo, parce que dafay tax day yëkkati amateur. Par exemple, boo xoolee combat Papa Yade, Papa Boy Djiné bi, yow sax seetlu ngoon loolu, c'est-à-dire ñaari mbër yi dafa danoo soxla woon ndam. Xam nga loolu da si baax, te am na ñaari mbër ñu ñuy soxlee ndam, amateurs yi ñëpp, combat bi day am engouement, day am buzz, comme ni nga koy waxee. Voilà, je pense que on a essayé vraiment dajale ay mbër yoo xam ne amoon na challenge, amoon na popularité, et amateurs yi tamit jàpp ci, ak lu làmb jàpp ci. Bon, voilà, Yàlla suñu borom suturaal ba bon ñu am ci quelques satisfactions.
Ren saison bi tëj rek, ngeen def même chose bi, même combinaison yi, tëgg ñaari xale yoo xamante ne ay espoiru làmb lañ, ay xale yoo xamante ne seen gox gëm nañ leen, muy Caatu Yoof wala Caatu Ngéwal ak kii nu mu tuddati, ak Fils de Zalo. Lan moo tax nga tëgg ñaari xale yooyu noonu? Te pourtant ñu bari dañ naan nekkuñu ay mbëru grand combat.
Waaw, effectivement, xam nga tey jii liñ naan ku la xawma koo gis ku ne rek dafa am fu mu jógee doog a dem fenn. Tey jii boo xoolee mbër VIP yëpp, dafa am fu ñu jóge seen carrière, di dem, di dem, di dem, di dem ba àgg au sommet. Voilà, wañu boo gis ci benn lay commencé. Nga xool sànq, wax nga ko léegi, nga xool ñaari xale yooyu, nga gis ne ci seen carrière def nañ presque huit, neuf combats ba jëm 10 combats. Et ci seeni combat nga gis ne victoire yi ñoo ëpp défaite yi. Nga gis aussi ñu ñuy liggéeyee ak yenn promoteurs yi, maanaam seen affluence, ah, ak seen njàmbaar, seen xarañ. Ñu jàpp ne tey jii war nañu def promotion ñoom ñaar, offrir leen opportunité ñu disputer seen premier grand combat seen carrière, parce que mbër yëpp a jaar foofu. Ah, amul benn mbër boo xam ne jaaroo si ay combat préliminaire, premier combat, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, huitième, neuvième, ba dem si daj dëpp gi. Je pense que loolu moo tax, loolu bokk na li tax man ak sama structure de Ama Events ñu choisir leen, te du pour ñu bëri, te du ñoom kese. Ah, choisir nañ yeneen, mais dafa fekk ne par rapport ak suñu stratégie de communication, saison bi ubbeegul, dañuy liggéey ci benn étape par étape, liggéey ci benn ba mu ñor, après demaat beneen, beneen, beneen. Ça ne sert à rien nga jëlandoo yu bëri boole ko ci cin, xam nga, jaxase ko, day kii. Mais dañ koy liggéey benn par benn, voilà, gooto gooto, benn benn. Mais am na yeneen espoir yoo xam ne ñi ngi waxtaan ak ñoom, maa ngi waxtaan ak ñoom.
Te presque déggoon naa ñoom, mais bii laa gën a bëgg concentré wu d'abord, parce que dafa nekk journée boo xam ne bu am solo la. Xam nga, première journée en tant que promoteur, journaliste, dafa am solo. Mu nekk journée boo xam ne aussi vraiment bëgg naa presse bi, yéen ñëpp jàpp si, parce que yéen laa, yéen en fait, yéen presse bi laa ko jagleel. Waaw, presse bi laa ko jagleel. Du ma jéggaane comme ni ñu naan kuy jéggaane daf fekk sa dëkk daa tëggul. Voilà, te xam nga ne ñun mat nañ lu nu doon, te Yàlla def na làmb aussi suñu koy wax, suñu liggéey, suñu jàppale bokk na si ba làmb àgg fi, du dëgg? Mais des fois nag acteurs yi dañuy xaw a fàtte loolu. Mais man mi nga xam ne dama bokk ci presse, Yàlla def ma am passion làmb, di liggéey ci journal boo xam ne làmb kese la, ba tey jii dem ba virus boobu dugguma ba may xalaata jël sama dërëm ak ñaar dërëm di ko ci def. Kon nga war a xam ne bon que presse bi daal ja seen jaan wàcc na. Mais nag léegi beneen défi la boo xam ne daf ñuy xaar, parce que c'est la première fois ngay gis journaliste wala homme de média di dugg ci làmb. Donc défi la. Défi bi nag foog ñëpp jàpp ci, ndax kenn mënul, Yàllaa mën ah ndimbalu doomu aadama yi. Donc ñu fekk ci liggéey bi mooy promoteurs yi, di leen di tàllal loxo, di leen di wax seeni conseil, seeni jàppale, mooy loolu, di manager yi ñëpp, mbër yi, tout, mais surtout monde presse bi bi ñu bokk, yéen ñi ñëpp ñu bokk ko di xalaat daal ñu jëm ci liggéey bu am solo.
Léegi Boubacar Niang, ñu gis promoteur yu bari di daw, gis journal Sunu Làmb di ci bind, presse bi di ci wax. Yow nga nekk ci presse bi, ñëw dugg ci làmb, lan moo waral nga dugg ci làmb?
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq Lamine, je pense que challenge la, parce que le constat est simple. Tey jii bu ñëpp dawee, est-ce que làmb du sooxe? Te làmb mooy tey jii héritage boo xam ne maam moo ko fi bàyyi. Xam nga, tey jii boo xoolee ci yeneen sport yëpp, ah, yeneen discipline yëpp boo fi mënti tudd, football, basket, dañu ko indil. Du loo xam ne sunu moomeelu bopp la, sunu moomeelu cosaan la, suñu moomeelu aada la, mais làmb lañ moom. Tey jii Sénégal wërngal képp képp, fu waay mën a ne, xeet boo mën a bokk ak lu mënti doon rek, mën ngaa nettali sa cosaan ne làmb am na si biir, du dëgg? Muy si séeréer yi, muy si tukulóor yi, muy si ba si joolaa yi, ñëpp, si olof yi, si lébu yi, ñëpp, si soose yi. Boo xoolee ku si ne am nga xeetu bëre boo xam ne xëy na bokkul ak sa morom, te loolu yëpp di làmb. Kon tey ji ñu fekkoon fi aussi sunu ay maam nekkoon fi, parce que bul fàtte ne làmb ay ñoom Alaaji Bassirou Diagne, ancien grand serigne de Dakar, ñoo ñëpp nekkoon nañ fi, nekkoon nañ si làmb. Ah, nu mu tudd, ancien maire Médina, kii Diène, nu mu tudd sax, Ahmed Diène, ñoo ñëpp nekkoon nañ si làmb. Donc biñ demee, boo xoolee après am na fi ñoom daaw dafay ancien ministre des sports, ñooñu après Gaston ñëw, ñoom Sëñ Modou, ñoom Luc, donc après ñoom Assane, ñoom Papa. Donc en fait chaque époque rek, chaque 10 ans rek, xam nga di nga gis benn génération promoteur. Léegi nag génération promoteur bu ne ak réalité bi ngay fekkee, parce que boo xoolee tey jii suñu ñoom doyen, ñoom Gaston, ñoom ñëpp, boo xoolee tomboon nañ période boo xam ne wax dëgg Yàlla làmb neexoon na, de 2006, 2010 ba 2012, ñoom ñëpp, Aziz Ndiaye, fekkee nañ loolu. Mais tey jii xëy na ñi fi nekk nii tey jii, xëy na chance bi ñooñu amoon xëy na amuñu ko. Mais nag il faut que lépp liggéey la, c'est-à-dire waruñu compter trop ci ay facteurs externes pour ñëw génnee ci làmb. Il faut que ñu xool, comme ni ma koy waxee, ban modèle économique lañ mën a def pour soxalewaat làmb. Modèle économique mooy lan? Mooy noo xam ne tey jii sponsor bu ko gisee yéen si gis boppam, public bi, amateurs yi dañ ci gis seen bopp, mbëri seen bopp dañ ci gis seen bopp, et yow mi bayaat bi di promoteur bi tamit di nga ci gis sa ba si média yi. Média yi tamit xool nuñ ciy duggee ba ñoom it gën see gis seen bopp, gën a jàppale. Donc boo xoolee loolu yëpp, liggéey la boo xam ne ñun acteur làmb bu su waay ne, ah, ba si presse bi, liggéey boobu loolu moo waral tey jii man ma jàpp ne pour si ne c'est vrai que toog di bind am na solo, di joxe xibaar am na solo, mais tamit bokk si xool nan nga mënee jëlee sa, comme ni ko tubaab di waxee, sa pierre boole ko si édifice bi, ah, day gën a tax mu gën a baax rek. Voilà, di si woo ñëpp.
Noonu daal moo ñu si dugal.
Léegi combat ban mois nga ko bëgg a def bu saison bi tijjee, décembre, janvier?
Wu combat bi ñu ngi xool entre décembre wala janvier effectivement, parce que novembre peut-être si la CNG xëy na di démarrer, wala octobre, ça dépend, xamaguñu seen planning. Mais lu si mënti nekk moom, bëgg nañ daal date boo xam ne du sori trop, parce que xam nga aussi liggéey am ak contrat ay mbër depuis début mois d'août, bëgg leen téye aussi ba ay février wala mars, xëy na aussi mën naa jafe trop si ñoom. Donc ku ne lu ne rek da nga koy xool si sa bopp. Donc nga teel leen a libéré et dem xool leneen, ñoom it ñu xool leneen. Yaakaar naa ne yàqul dara.
Léegi Boubacar Niang, làmb noo gisee làmb ji instant bii nii, coow li am ci làmb ji, CNG bi, mbër yi toog daaw bëriwuñu, gisuñu Ama Baldé, gisuñu VIP yëpp, presque trois lañ ci gis. Nan nga gisee taxawaayu làmb ak taxawaayu CNG instant bi?
Ok, waaw, muy laaj bu may sawar a tontu, parce que damay njëkkee d'abord si CNG. CNG boo xoolee am na vraiment lu waay mën a wax quand même ren, saison ren bi am na ay jéego yu bëri yu ñu def si wàllu règlement bi. Je pense que tey jii côté sanction yeex yëpp vraiment oyofal nañ ko lool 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 lool, ba nga xam ne tey jii mbëri daaw, xam nga yow ku yaa ngi fi woon, gis nga saison daaw bi nu mu bëri woon ay coow entre mbëri ak ñoom na. Mais je pense que ren déggoo coow, kon ça veut dire que satisfaction am na. Waaye man damay faral di wax ne nit ki aussi buy liggéey nga koy critiquer, bu defee tamit lu am solo jar na nga féliciter ko. Donc je pense que côté boobu ma ci sax fàttaliku waxtaan bu ma sekkoon ak Lac de Guiers bi mu bëree Boy Niang ba noppi, bi ma ko laajee, ma ne ko: "Ah yow, ba sortie yi nga bi nga njëkk def mooy bi mu kiyee butéel bi." Mu ne ma: "Non, non, man kay aw ma den lu may wax CNG, lu ñu ma daan rek man nangu ko, ndax man maa respecté wul règlement." Kon xam nga aussi loolu aussi dafa am solo. Te boo xoolee aussi si yeneen aspect yi aussi, vraiment CNG def na si ay jéego ren. Donc vraiment côté boobu ñu leen di tirer chapeau, di leen wax ne rek seen mission loolu la, mooy gën a jàppale làmb, gën a jàppale acteuru làmb, ba vraiment discipline bi dem fu Sénégal yëpp di si gis seen bopp, parce que ñi ko yaakaar ak ñi si nekk bëri nañ lool lool lool. Kon kenn warul am intérêt muy sooxee si wàllu mbër yi. Comme ni nga ko waxee, c'est dommage parce que ténor yi boo xoolee ñoom ñoo yor yenn événement choc yi. Mais attention, événement choc aussi, ça veut pas dire que événement choc mooy événement làmb tey ji. Non, pas événement làmb mooy moo yor làmb uniquement, déedéet. Boo xoolee làmb ji disputé, promoteurs yi tëgg nañ plus de 40 journées. Donc muy Dakar, di Thiès, di Kaolack, di Saint-Louis, Mbour. Vraiment promoteurs yi góorgóorlu nañ tëgg Kaolack, tëgg ay journée yu bëri. C'est vrai que nag xëy na xorom si mooy ténor yi, ténor yi bëri nag bëriwuñu. Te li waral loolu Lamine, du lenn lu dul rek problème de cachet, problème de xëy na sponsor si promoteurs yi, parce que yenn cachet yi billet kese mënu la koo may. Dañu waxante dëgg, parce que fii même arène nationale bi plus de 22, yaakaar naa 20 000 places, góob ma ne boo jaayee billet war nga di nga mën a am 60 millions wala 70 millions. Te xam nga ténor aussi dañoo tàmm di bëri ay cachet yoo xam ne noonu foofu lay toll wala mu ëpp ko. Donc il faut que aussi ñoom tamit, man loolu suma gis-gisu bopp la, ñu xaw a raisonnable. Xam nga contexte bu ne da ngay xaw a méngale say bëgg-bëgg si contexte bi. Tey jii yenn sponsors yi mag yi nekkatuñ ci làmb, nañu wante dëgg. Promoteurs yi am nañ tuuti ay difficultés pour di taxawal ay combat ténor. Kon ñoom seen bopp, parce que ay acteurs sportifs lañ de premier plan, ñoom seen bopp war nañu xoolaat aussi seen aspiration financière, xool nu war a yombalee liggéey bi promoteurs yi, ba nga xam ne seen combat dina noo a taxaw promoteurs yi.
Mais des fois est-ce que tamit ñoom li leen di lor bokkul ci saison bi tëj, promoteur ñëw di la démarcher, nga koy laaj yenn cachet yi, ba promoteur bi mujjee gedd dem tëgg combat espoir?
Mais bien sûr, mais bien sûr, parce que nit ki kat boo ko tegee loo xam ne antanu ko, mu dem si li nga xam ne moom moo xaj si ndoddam. Am du dëgg, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw, comme ni ñu koy waxee. Tey jii ça ne sert à rien ngay taxawal ay monter ay combat 100 millions, 200 millions, alors que après doo si génn. Te boo xoolee tey jamono 2 ans yi yëpp, da ngay gis ay promoteurs yoo xam ne, Lamine, vraiment osé nañ Dugg si làmb, investir malgré contexte bu difficile bi, mais mooy loolu. Boo xoolee Pape Thialy, ren kenn gisu ko. Daaw mi ngi fi woon, taxawal na plus de six journées, te xoolal combat yëpp ay choc la woon, mais loo si gis ren kenn gisu ko. Ah, nga gis ne ren tamit ku mel ni Tafa Diop taxawal na combat royal, mais moom si boppam moo toog en direct mu ne carrément dafa perte. Kon il faut aussi loolu noonu ñu làmb di bañ di dugal ay promoteur ñuy génne di dem, parce que promoteur bu dem rek, jàppal ne 20 mbër wala 40 wala 60 mbër yu nekk chômage la du dëgg, parce que promoteur bu toogee day bëriloo ay mbër, même bu dee benn journée lay def sax dem, dina bëriloo minimum 20 mbër, te mbër yooyu ku si ne di nga am loo xam ne xëy na di nga ko yóbbu sa kër. Kon promoteurs yi ay pourvoyeurs d'emploi lañ. Kon il faut que ñu xool mbër yi ñëpp ak état bi aussi. Lamine, état bi foog mu xool tamit nu mu war a accompagner, parce que sport, état dafay am solo. C'est vrai que promoteur bi privé la, day jël xaalisam mu indi, mais moom fa lay def xaalisam ci Sénégal, fan la koy def? Ci ay doomi réew. Kon nañu xool nu ñuy jàppalee, parce que man damay faral di dégg ak samay gëstu taskatu xibaar, yenn sponsors yu bëri boo gisee li tax du ñu sawar a sponsorisé, c'est parce que après fisc, maanaam impôt, boo sponsorisé tey jii Boubacar Niang ci combat am wala keneen, beneen promoteur, beneen promoteur, après ñu ñëw ne la sawaay amel nga fi, da nga war a fay ay impôt. Kon xam nga bu yàggee benn sponsor dootul bëggati feeñ, dootul bëggati fës, dootul bëggati ànd ci benn manifestation sportive. Donc loolu aussi, je pense que luy sooxe la. Je pense que côté boobu suñu kilifa réew mi ñu ngi may dégg, suñu kilifa tamit de tutelle muy, parce que ñun presse, ñun ñuy def sport, ñaari kilifa la ñu am. Dañu am kilifa ci ministre de la communication, am kilifa ci ministre des sports muy Matar Ba. Kon ñaar ñoom ñëpp ñu ngi ñuy dégg. Vraiment nañu xool daal nu war a gën a mën a jàppale promoteurs yi, jàppale acteur du làmb, jàppale ñëpp ba vraiment set mbër yëpp di bëre, ténor yi di bëre, espoir yi di bëre, pépite yi di bëre, ñëpp di bëre.
Am na solo, am na solo, mais dama ci tànn rek kenn wala ñaar. Ama Baldé, 2012 la gëj a dégg muñal, maanaam bi ko guy gi daane ba léegi mbër daanu ko. Daaw mu def année balance, waxuma la ñàkk année balance bi rek, mais mbër yi ñu ko doon proposé, ñi mu war a bëreel bëreewuñu ak moom. Lan noo gisee situation?
Waaw, pour Ama, man dama foog dama jàpp ne situation bi c'est simple, parce que boo xoolee dañ ko njëkk proposé Siteu, Dieye, ah Dieye production dox combat bi ba fayoon sax cachet yu mel ni 70 millions wala yu mel noonu, et staffam ne ko doo bëre Siteu. Mais man sama wàllu bopp, man li may wax ça m'engage, mais en tant que journaliste, mais surtout observateur, ah surtout ah en tant que, je parle en tant que observateur de la lutte, man dama yaakaar ne gis nga business, business la. Tey jii man, c'est vrai que mbër yi dañuy wax, faral di wax plan de carrière, mais man damaa jàpp ne làmb business la avant tout.
Da ngaa jàpp ni année bi dafa waroon a jël Siteu?
Mais bien sûr, man ma jël Siteu, ma am fa 70 ba 75 millions, moom man laa de moo ma gënal may def saison blanche. Waaw, parce que liggéey la, quoi qu'on puisse dire, daan nga daan woo, liggéey la. Eumeu Sène perte na couronne royale bi, dëgg la, mais ñaata lañ ko fay? Plus de 100 millions, n'est-ce pas? Est-ce que bu newoon par exemple non, du ma jël Modou Lo, nangam nangam, damay toog ak sama couronne, d'accord, mu toog ak couronne, mais est-ce que ren dina am loolu? Loolu dugg, est-ce que dina ko am? Modou Lo ba muy bëre Balla Gaye si la jë joxe, yaakaar naa am contrat ak Tafa Diop pour bëre Eumeu Sène. Loolu du plus-value? Daanuwul si Balla Gaye, daanul Eumeu Sène, daan bi mu daan Eumeu Sène effacé wul défaite am ak Balla Gaye, ba pare jox ko tamit couronne, jóge si défaite dem jël roi, daan roi, nekk roi. Mais loolu su fekkoon ne ay topp plan de carrière, plan de carrière, xëy na du ko may. Moi je pense que mbër yi nañu delloo comme Tyson ni mu ko doon waxee, sport business. Am na foo xam ne boo fa tolloo, buñ la tegalee dara nii, la preuve, jëlul Siteu, c'est vrai, mi ngi bëggoon dem bëre Tapha Tine, mais combat ba mu jëwul sotti, et finalement def na année blanche. Donc côté boobu, je pense que ay jàngat la yoo xam ne des fois sax du mbëri, mais staff yi la, parce que doon naa si waxtaan ak membre staffam, ay quelques membres, mais dañ la doon na noonu làmb reenu ñàmbi la, fa muy demee doog xam combat bi mën naa nekk risque bu jëlee Siteu, Siteu daan ko ni. Mais bon, Loolu bon, c'est des considérations peut-être internes yoo xam ne ñoom, mais man je pense en tant que observateur, man sama credo si sport, surtout si làmb, mooy aspect business bi, voilà.
Mais Siteu, est-ce que Ama Baldé kese moo nekkoon adversaire am daaw tamit? Parce que moom bëriwul.
Oui, non, du Ama Baldé kese nekkul woon adversaire am. Je pense Siteu mënoon na bëreex période même daaw Papa Sow. Papa Sow mii ñu koy waxal tey jii nii di démarrer combat am, Siteu waroon na mën a bëreex moom ak ñeneen ak ñeneen. Mais xam nga, promoteur dafay ñëw wax projet. Xëy na jéey li ko intéressé woon mooy Siteu Ama Baldé, te nag muy combat bu neex. Attention, combat boo xam ne combat chocu banlieue la, jàmm gën Pikine, di combat boo xam ne aussi ñaari mbëri xawoon nañ ko togg ba mu ñor, parce que Siteu fàttalikul Siteu ñaata yoon la ñëw stade dëkku Ama Baldé. Ama Baldé tamit ne ko dem ba ne ko daanaka pare naa, donc ne bañuma kenn. Kon promoteur bi loolu la gisoon moment boobu si Siteu. Bon, projet bi finalement sottiwul. Bon, mooy loolu. Mais tey jii yow yaa ngi dégg Siteu mi ngi nii, mi ngi waaj, ah, for nañ ci mi ngi waaj am combat ah Papa Sow. Gars yi sori nañ si lool, du dëgg? Voilà donc nu mbëri xoolaat tuuti yenn kii daal.
Am na solo, Boubacar Niang. Foog ñu def yeneen jotaay ba làmb ji di ñëw, mu war a am comme ni ma ko waxee woon rek, Caatu Ngéwël ak Fils de Zalo. Dinañ seqaat yeneen waxtaan incha Allah. Li ñuy wax lu duuf ci nag bi xajul ci cin. Léegi lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di la jo di la remercier, di leen remercier, di remercier axlu làmb yëpp, di wax ne daal encore une fois loolu événement boobu événement presse la. Pour le moment nii, li nga xam ne tey jii moom lu wër te wóor la mooy combat boobu moom jagleel naa ko Malick Thiandoum. Waaw, Drapeau Malick Thiandoum.
Drapeau Malick Thiandoum.
Loolu moom jagleel naa ko. Dina amaat nag ñeneen ñu ma si jàlle, parce que ku mel ni Africom fi ma nekk, ah, di stade sunu lamb, ñoom tamit dinaa leen jagleel drapeau, parce que kenn du def dara fàtte sa bopp. Te man maa ñoom, ñoom ñooy man, ñoom ñu ngi ci biir. Ñu mel ni tamit ay kilifa si làmb, ay kii, comme li ma wax rek, waa làmb ñoo ko moom, ay ñoom Iba Kane Dembale, ñoom tamit ñu ngi si biir. Ku mel ni tamit di si waaj a sargal nag ay nit ñoo xam ne dañoo bëgg làmb, mais surtout bëgg presse, bëgg presse. Te su ñu mel noonu, maa ngi siy lim ku mel ni Big Pato, parce que ku respecté presse la, ku respecté journaliste la. Soxla boo am si wàllu mooy ñun yor tali bi wala leneen la, boo ko woowee xam-xamewu si xaja seen. Kon kooku tamit dinaa ko si sargal. Dina am nag yeneen kii ku mel ni waa ANPS, ah, Association nationale presse sportive, ñoom tamit incha Allah maa ngi waxtaan ak ñoom. Jàppal ne daal bisu presse la. Képp ku ne presse, site, télé, rajo, yow Lamine, ñëpp si biir, yéen seen mbir la. Jox naa leen ko, yéen a ko moom.
Am na solo. La bëgg a wax.